Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Ñoo ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali leen seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme OBS Studio. Vidéo tey bi nag mooy vidéo numéro 9 ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Comme ni ñu leen ko waxee woon ci formation OBS bi, tey dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy nan ngay defee ay direct yu bokkul ci benn chaîne YouTube. Waaw, loolu nag avantage bu baree bari la am. Waaw, parce que bu fekkee ni da nga bëgg a jëlandoo ay direct yu bokkul ci ay bërëb yu bokkul, voilà, lii ñuy waaj a wane moo lay permettre direct yooyu yëpp, benn bu si nekk di filmer yëfu boppam, nga koy jàllale doo. Parce que su fekkee utiliser wu système bi ñuy waaj a wane, da ngay obligé soo dawalee benn direct ba yàgg nga coupé ko, indi beneen direct bi tuuti, comme gars yi ni ñuy def duplex, di mosal kii mosal kee. Te bu dee YouTube permettre na la nga mën a direct yooyu yëpp nga mën leen a dawalandoo ba ñu jeexandoo te doo si def simultané duplex. Ce qui fait kenn ku si nekk direct bi ko intéressé mu koy suivre. Mi ngi mel ni ñaari xew-xew yu bokkul di amadoo ci ñaari place yu bokkul, nga dem benn bu nekk nga dem jëli fa sa caméra pour mu defal la direct. Direct yi war a daw si seen YouTube, soxlawul ngay boo wanee bii tuuti wane bee tuuti, mel ni benn direct boobu rek nga mën a yem. Il faut nga def benn direct wane fee di wane fii. Déedéet, mën nga defandoo ñaari direct yu bokkul ci chaîne bi. Ñi jël li fële événement bee def seen direct muy continuer bañ a dagg, ñi mu intéressé loolu kese intéressé ñu koy seetaan. Ñi dem defi couvrir faneen tamit dawal seen direct, ñi koy bëgg seetaan mën ko seetaan, doo si dagg benn direct. Ñaari direct yëpp simultanément di dawandoo ci chaîne bi, mën na nekk ñaar, ñett, ñeent, juróom, et cetera. Voilà, léeg-léeg xam naa peut-être ñi nga xam ne sob nañ ci YouTube tuuti dinañ koy gis des fois ci chaîne yi nga xam dañuy def ay musique yu gudd, musique yi am ay 2 heures temps, 3 heures, 4 heures temps. Chaîne yooyu da nga ciy chaîne yoo xam dañuy dawalandoo 5 live yu bokkul. Voilà, live yooyu itam mën na nekk ay vidéo yoo defar ba pare. Du forcément rek booy dawal live da nga war a utiliser sa webcam wala ut benn caméra muy daw direct di jàll. Mën nga defal sa vidéo boo xam ne vidéo une heure de temps la, sa émission la, mais buy daw ci YouTube dugaloo ko biir YouTube, mais da nga koy def live. Su dawee live ba pare ba jeex nga soog ko def mu nekk vidéo. Voilà, xam naa sama xel mi ngi dem ci waaw ko ñu naan Acid TV, moom presque loolu la ëpp lu muy def. Léegi nag loolu soo ko bëggee def pour defandoo ko live yi nekk yu bari yu dawandoo, waaw, simple na, lu yomb la, du lu compliqué. Gratuitement nga koy def ak OBS ak sa YouTube. Waaw, doo ci fay dara. Soo bëggoon nag muy daw 24 heures sur 24 di tourner, boobaa da ngay soxla ay serveur, voilà, di nga fay. Léegi lu ñuy def pour def loolu lu simple la, dañuy copier suñu clé stream soog a dem OBS. Ñu ñëw mel ni kuy dugal vidéo, cliquer fii passer au direct comme ni nga ko xamee. Su fekkee da nga tombé ci vidéo bi nga def ci seetaan formation bi yëpp, lien baa ngi suuf vidéo bi wala i bi génn ci angle vidéo bi à droite ci angle bi, boo ko cliquer dana yóbbu ci playlist bi. Léegi ñoo ngi si suñu studio YouTube pour def direct. Lu ñuy def, dañuy ñëw cliquer fii modifier. Voilà, parce que li ñu fi enregistré ak li ñu war li ñuy bëgg def bokkul. Fii ñu tuddee ko Coran, def ko majuscule, voilà, Coran vidéo, vidéo numéro 1 bi la. Voilà, bii 1 la ñuy def, ñu def espace def 1. Voilà, noonu lañ koy titré. Léegi dañ ko bëgg, dañ koy def public pour buñ puy daw mu leer, ngeen koy gis mu leer. Voilà, ñu def ko public. Voilà, mais ñu def ko non soxluñ koy réserver pour abonné, nañ def public rek. Voilà, def fi enregistré. Léegi miniature bi ñu changé ko. Voilà, dugal fi miniature boo xam ne pour mu am différence ak waaw, mën nañ def modifier miniature yi nga xam bu xam nañ ko war a dugal. Voilà, ñu def bii mooy première miniature bi. Voilà, mën nañ ko dugal nii pour mu am différence. Voilà, ñu def enregistré. Léegi lu ñuy def, copier suñu clé. Léegi dem ci YouTube, ñu réduire kii. Voilà, dem si non OBS, ñëw cliquer fii paramètre, ñëw dem flux, vérifier ndax YouTube la, avancé, utilisation avancée. Clé bu ñu fekk ñu supprimer ko parce que dañoo jël suñu clé bu bees. Voilà, ñëw coller fi suñu clé bi ñu jël, appliquer, ok. Léegi lu ñuy def, dem dugal suñu vidéo bi nga xam ne moom lañu bëgg mu daw direct. Ñëw cliquer plus, ñëw vidéo source VLC, ñëw ok. Lii nag dama koy def mu gaaw nii parce que dañ ko bëgg a def vidéo boppam tey, wan la ni mën nga def direct bi, double direct bi si YouTube mooy objectif bi. Léegi nag option yi am ci biir vidéo yi ci biir OBS, comme ni ñu la ko waxee, vidéo bu jeexee nag ci yooyu la ñuy ñëw incha allahu rabbi. Voilà, moo tax duñ ci tardé tey quoi. Day ñëw fii cliquer plus, ajouter fichier, dem dugal 1 bi mooy vidéo bu njëkk bi, def ok, ok. Voilà, vidéo bi dugg na. Voilà, comme taille bi dafa yem 1900, 1920, 1804, 1280 la, daf ci yem net. Voilà, léegi lu ñuy def, lancer suñu direct stream. Voilà, mu commencé daw. Voilà, léegi logiciel bi détecté ko. Mais direct dañuy wane rek du yàgg parce que ay vidéo jàmbur lañ téléchargé. Bu ñu commencé daw rek après dañ koy, mais ay Creative Commons la téléchargé. Bu commencé daw après dama koy dindi. Voilà.
Voilà, ñu xaar mu détecté ko. Voilà, di nga détecté na direct bi, mi ngi daw. Léegi nag dañoo bëgg indi suñu deuxième direct. Comme fii OBS bi dugal nañ ko, mi ngi dawal direct am, mun nañ ko réduire. Voilà, léegi dañoo bëgg, xaar ñu def ko mu rëy pour li ngay génne sa ordinateur ak li génn fi bokk. Léegi dañoo bëgg a dawal nag beneen deuxième direct. Fii la ñuy ñëw, fii li mel ni calendrier, fii gestion la ñuy ñëw, ñu cliquer ko. Soo ko cliquer bu demal da nga bëgg a quitter direct bi. Waaw la ñuy def, dañuy quitter. Waaye mu defal ñu benn texte bu ndaw fii. Texte bi lu muy tekki, wala nga quitter direct bi du tax direct bi dagg. Soo ko quitter dem fii ngay quitter rek, mais direct bi day continuer. Ñu def quitter. Voilà, ñu defee quitter, gis nga direct bi ñuy dawal mi ngi nii. Léegi pour dañoo bëgg indi beneen direct, fii la ñuy ñëw programmer une diffusion en direct. Voilà, ñu cliquer ko. Suñ ko cliquer, indil nañu beneen programme pour ñu dugal. Léegi mun nañoo def fii, xaaral ñu jëli titre bale rek pour ñu xaw a nuroo. Voilà, ñëw fii trois points yi, modifier, copier titre bi. Voilà, def annuler, soog a ñëw programmer, ñëw fii coller fi suñu titre, parce que différence bi 1 ak 2 bi rek lañ bëgg mu nekk différence bi. Voilà, 2, voilà, bi mooy vidéo 2 courant bi. Léegi ñu wàcc tuuti, wàcc. Voilà, léegi ñu wàcc catégorie soxla ñu koy choisir, miniature soxla nañ ko parce que dañoo bëgg mu am différence ak bële. Ñu choisir bi comme miniature, dugal ko. Voilà, playlist soxlawu ko, loi COPPA mi nañ bàyyi noonu. Ñu def suivant. De monétisation duñ ko activer, def suivant. Fii amul benn restriction bu ñuy def, ñu def suivant. Voilà, def ko public. Léegi le 5 13h15 13h17. Voilà, tey le 5. Voilà, ñu bañ ko programmer muy daw suba ginnaaw suba 13h15. Voilà, ñu def ko muy programmer ko. Voilà, comme ça mu daw. Léegi mun nga ko programmer pour mu daw beneen jour, loolu yaay si yow yaay xool. Voilà, dugal nañ suñu miniature, dugal nañ yëpp. Léegi ñu xaar, defal nañu suñu studio pour direct bi mën daw. Léegi nag lu ñuy def, dañuy cliquer fii, cliquer fii, parce que li ñu def yëpp moo nga cliquer modifier. Bu dee dafa am loo juum ci titre bi wala ci miniature wala dara, nga cliquer waat fii modifier. Voilà, mu indi laat na nga changer li nga bëgg a changer, comprendre nga. Voilà, léegi boo xoolee suñu miniature mi ngi feeñ, mais suñu direct dawagul. Lu ñuy def, dañuy ñëw fii copier suñu clé. Voilà, réduire kii, ñëw ubbi deuxième OBS. Voilà, suñu ubbee deuxième OBS bi, voilà, mu ngi ubbeeku na. Ñu ñëw paramètre, bu ñëwee paramètre, dem flux, vérifier YouTube moo fi nekk, avancé, jël clé bi supprimer ko, remplacer ko clé bi ñëw copier, appliquer, ok, ñëw cliquer plus, source VLC, ok, ñëw plus, ajouter fichier, ñëw fi ñu denc suñu fichier, deuxième vidéo bi la, ouvrir, ok. Voilà, suñu deuxième vidéo moo ngi nii, dugg na. Voilà, léegi lu ñuy def, def commencer le streaming. Voilà, mi ngi nii, ñu lancé ko. Voilà, muy daw. Voilà, léegi suñu streaming bi ngi daw fii, ñu xool YouTube, ñu xaar. Voilà, détecté na ko. Lu ñuy def, passer au direct. Voilà, léegi suñu direct mi ngi chargé. Léegi suñu direct mi ngi nii, mi ngi daw YouTube, comprendre nga. Léegi lu ñuy def, ñu réduire OBS bi tamit. Boo xoolee, xaaral ñu réduire fii wala ñaari OBS yi. Voilà, ñaari yaa ngi daw, benn bu si ne yaa ngi dawal direct bu bokkul ak sa morom. Léegi ñu réduire ko, ñëw YouTube. Voilà, léegi bu ñu ñëwee YouTube, ñu demaat beneen page, dem si YouTube bi pour nga xool. Wala mën nañ ko jaare, xaaral ñu jaare ko. Waaw, mën nañ noo garaaw, nañ ko xool fii sax. Voilà, mën nañ ko gis nga ñaari direct yëpp ngi dawandoo, parce que dama bëggoon dem ci connecté ci beneen chaîne, ñu xool ko foofu. Voilà, xool nu muy demee. Mën nañ ko def noonu. Voilà, xam nga dem wax ma. Voilà, dem chaîne wax ma bi. Léegi buñ demee ubbi fa Galsen Tube, nga xool comme ça mu mel ni yow boo duggoon di ko seetaan ni muy mel. Du lu jafe quoi, yomb na. Comme ni ñu ko defee même opération, boo doon dem trois direct yu bokkul ci ay bërëb yu bokkul, même chose ngay def. Voilà, direct bi nag li tax am na benn avantage bu ci nekk boo xam ne li tax léeg-léeg gars yi di ko privilégier. Voilà, moom du la yokkal ci wàllu ay monétisation, mais li tax ñu koy privilégier lii la. Gis nga chaîne wax ma bi, chaîne yu bëri la abonné, mais chaîne yi mu abonné yi ciy def direct ñooy féete ci kaw fii à gauche. Chaîne yi nga abonné yëpp, su amee yu ciy def direct ñooy ñëw ci kaw. Gis nga Pape Mor Lo bi, su fekkoon nekkul li muy def direct du feeñ fii, parce que nekkul ci la njëkk abonné.
Mais gis nga moo feeñ ci kaw parce que war na ko ni Pape Mor Lo mi ngi live. Kon automatiquement promotion la lay defal foofu booy def live. Ñi abonné sa chaîne ñëpp, booy def live, YouTube da leen di signaler à gauche bu ñu ab bu ñu seetaan vidéo ni yaa ngi def live. Gis nga léegi yaa ngi gis ni ñoo ngi si Galsen Tube bi, ñaari direct yu bokkul ñoo ngi dawandoo ci Galsen Tube. Gis nga bii ñu def Coran 1, Coran 2, voilà. Soo jàppoon actuellement nii Galsen Tube di seetaan direct, boo cliquer di nga seetaan, boo cliquer di nga seetaan bi. Boo duggee ci chaîne yi ma la wax noonu dañuy dawal vidéo yu gudd yooyu nekk ay vidéo taw wala ay vidéo nature, da ngay gis des fois fii lu mat 5 direct rangaloo fi nii kese lañ koy defee. Ah, c'est pas sorcier, voilà. Vidéo bi fii lañ koy yemale nag, comme dañ la doon won rek nan ngay dawalee ñaari direct yu bokkul yoo xam ni programme yu bokkul la, ñoom ñaar ñëpp di dawandoo ci sa chaîne. Su fekkoon par exemple tey bii Macky Sall day def discours am fële, yow nga bëggoo ko rater, nga koy dawal direct. Sonko en même temps Macky Sall def discours, moom it mu organiser fële di def moom it benn meeting am, ku nekk def sa meeting. Yow ngay yor seenu politique wala bës bëgg a jàllale ñaari meeting yëpp, te bu ko def duplex, maanaam def bii direct tuuti dindi def bee, nga bëgg ñaar yëpp dawandoo, mun nga ko defee nii: bu Macky Sall daw fii, bu Sonko daw fii, ñiy seetaan na ku si nekk xool tànn sa bu la neex, comprendre nga, voilà. Kon vidéo bi du gudd, fii lañ koy yemale ba vidéo bii di ñëw incha Allah. Ñu dugg nag ci yi nga xam ne ci biiru OBS nan ngay commencé nag, ñu leen koy wan ni ngay yokkee ay titre, ni ngay yokkee ay logo et cetera. Yooyu nga xam ne ay sew-sew la yu nekk ci biir yoo tax yuy tax sa live am ingrédient, sa vidéo nduru vidéo CNN wala yu demee noonu. Loolu incha Allah vidéo bi ñëw rek lañ koy commencé di ci wane benn par benn. Kon ñu ngi leen di remercier seetaan bi nga doon seetaan, jërë ngeen jëf.